Xoolinu patriote dafa am benn arrogance bu fi amoon. Muy diw laa fi teel lu ma neex def. Dafa am benn parparloo gu amoon, muy duma liggéey, damay toog muy dox, damay xëy di ko topp ci bureau yi, damay xëy di ko topp ci événement yi, damay xëy di ko topp ci xew yi. Loolu bokkoon ci jikko ak démarche yi nga xamante ni bii moo ñu gënoon a soof ci ñi fi nekkoon. Yow bu politique jotee demal politique, bu fal jotee demal fal. Mënuñu jox ñépp ay poste. Ndaw li dafa am li nekk ci kanamam mu war ko tabax ay projet pour loolu autorité yi mu fal mën ko boolewaale ci seen bilan. Am na ndaw yoo xam ne ñu ngi ci tool yi, am na ndaw yoo xam ne dañu renforcer seeni atelier, am ñoo xam ne dañu dem bind ji jàngi pour gën a am performance, gën a am xam-xam. Bàyyi mënoo xëy di topp Ousmane Sonko wala ngay topp El Hadj Malick Ndiaye, te ñooñu bi ñu bëggee jiite Sénégal, dañu gisoon jikko yu baaxul woon ci parti classique yi ak li ñuy wax militantisme bu teguwul fenn. Léegi nag question bi mooy: on est des patriotes ou des Sénégalais? Foofu mooy question bi. Xam nga moo patriotisme, nit mun na dëkk sax Sri Lanka nekk patriote. Nit mun na dëkk Fongolimbi nekk patriote. Patriote, c'est quelqu'un qui aime son pays. Boo bëggee sa réew nag, doo bootu ci ginnaaw nit, doo bëgg. Boo bëggee sa réew, doo fakkastal nit. Boo bëggee sa réew, doo toppandoo ñi fi nekkoon li ñu doon def, muy toog muy dox. Parce que toog muy dox du dara lu dul xëy di dunguru ki nga xam ne mooy sa kilifa, mooy sa leader. Du noonu. Ousmane Sonko ak gouvernement am xëy nañu pour dem Assemblée nationale pour def benn déclaration, pour waxtaan ak fi réew mi toll. Am courage. Yow demal nga déglu ko attentivement pour ëllëg mën a argumenter. Demal nga déglu ko attentivement pour xool yoon yi nga xam ne xàll na ko, yow nga nekk ci, kenn bañ la ciy jiitu. Nga xëy dem liggéey. Bu dee artisan nga, nga liggéey. Bu dee mool nga, nga liggéey. Bu dee béykat nga liggéey. Mais qu'est-ce qu'on fait devant l'Assemblée nationale? Pour soutenir qui et pour faire quoi? Inexplicable. Un patriote dafay sol mbubbu patriote, dafay am couleur patriote, dafay am melokaanu patriote, dafay am démarche patriote, mais pas à cette façon là nga xam ne moom laa gis démb Assemblée nationale. Bëgg naa Ousmane Sonko Pastefien la, d'accord, certes, bu la neexee, mais mënoo soutenir projet bi, parce que yëf yi nekkul programme parti, nekkul programme coalition, nekkul lu ñu togg nii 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 nii, mais projet lu tudd projet. Parce que Sénégal dafa nërmeelu, ñu doon réew boo xam ne dafa fënax. Li ko mën a tabax ay projet la. Projet ak programme du ñu benn. Projet bu sotti mooy soog a am programme, mais lii projet la, ñu nekk ci di fondement ak di tabax. Bu boobaa nag ñépp dañ ciy nekk. Il faut ñu jël style bu Thomas Sankara. Un jour mos naa ko wax Ousmane Sonko ni man j'aimerais bien Ousmane Sonko. Man wax naa ko sax de gémmañ ak nopp, man ko il faut ñu dekkalaat tool yi, ah. Il faut ñu dekkalaat tool yi. Xale patriotes yi bi ñuy soog a sos Pastef, dañu wër Sénégal gépp, lépp lu ndaw di def ñoom ñu def ko. Fu ñu mën a am tool, ut nañu fa tool, Ousmane Sonko fekk leen fa. Fu ñu mën a am poulailler, am nañu fa poulailler, Ousmane Sonko fekk leen fa. Fu ñu mën a am bergerie, am nañu fa bergerie, Ousmane Sonko fekk leen fa. Bi ñu gañee nguur gi itam, nañu continuer ci loolu, parce que état soxlawul dungurkat. Système waa APR la. État soxlawul al toppekat. Mais dem Assemblée nationale di xëqante ak ay gendarme, di xeex ay gendarme, di wane benn yax bu rëy, parce que militant Pastef nga, lu la neex def. Parce que militant Pastef nga, da ngay bëmaxante ak gendarme yi, da ngay xëqante ak gendarme yi. Ça c'est quoi? Affaire APR yooyu mooy lan? Loolu tekkiwul dara, loolu tekkiwul dara, kenn xamul lu muy signifier. D'ailleurs bi ñu ko commencé def, ñu ngi ubbi ay bunt yoo xamante ni bii ku nekk mën na ci jaar pour xam ni yëf yi soppeekuwul. Et yëf yi dafa soppeeku. Wax naa ko ci biir édito bi, même bu Ousmane Sonko dee déplacé wu, tu vois des militants. Loolu maa ngi ko jëkk gis ci Ndeene mii. Ndeene directeur kuddu def ay pancarte yu ngand, diw xuma lan lan lan. Affaire yooyu nga xam ne bu am Macky Sall daan déplacé wu, nga gis DG yi, kenn ku nekk dem defal say pancarte, génn sa benn 20 millions, 30 millions, 40 millions, defal ay pancarte, diw soutien Macky Sall, diw ak Macky Sall, diw di à Macky Sall bienvenue. Affaire détail yooyu mooy lan? Bu diw xëyee dem di defi visitam, yow xëyal dem ci sa tool, loolu mooy soutenir diw. Dafa am lu projet bi gëmloo nit ñi, mooy nangoo liggéey. Xëy toogaan Assemblée nationale parce que Ousmane Sonko dafay dem, du liggéey. Loolu du liggéey, loolu dooleelul projet bi. Projet bi, ku mu antan dina la jël, ku mu mën a jox poste dana la jox poste, doo ko commandé, doo ko dem wuti.
Da ngay toog ba ñu xam ne mérito nga ko, ñu jox la ko. Même boo amul benn niveau d'étude, du la empêcher. Bu fekkee am na poste yu disponible pour yow, tu vas travailler. Mais xel mënta nangu toogaanu Assemblée nationale, toogaanu ci ay ministères, di bëma xanteeg ay gendarme, diw def maa jox rendez-vous. Loolu mooy toog boobu, mooy toog muy dox de. Ku la wax leneen lu dul loolu daf lay na xalifa boobu mooy toog muy dox. Toog muy dox nag dañ koy génne ci politique gu Sénégal. Kenn du ko nangu, duñ ko nangul benn ndaw, ndaw bu bokk APR rek, bu bokk PASTEF, bu bokk PDS, bu bokk PS, kiif kiif ñoo ci yem. Xëy toogaanu genre cabinet ministre bi am cabinet boppam ba noppi ngeen bëgg ko créer beneen cabinet fictif à côté. Ça c'est quoi? Loolu mooy vision projet bi? Non, loolu du vision projet bi de. Ñëpp liir nañu li Ousmane Sonko bind, ñëpp liir nañu vision Diomaye pour 2050. Il nous reste 25 ans pour construire Sénégal, pour génne Sénégal ci trou bi mu nekk, pour génne Sénégal ci xomaag gi mu nekk. Mais loolu boo koy def dafay laaj liggéey. Fokk nga dem tës tësi jéem a liggéey, mais mënoo xëy tëdd. Xalifa, man boo gisee des genres de rencontres yu bëree bëree bëri, imaginez démb taskatu xibaar yi nit ñi yendoo buntu section recherche pour couvrir événement Abdou Nguer lu tudd xawma. Loolu jaadu na? Yow, un journaliste bu am programme war a créer ay contenu, war a def ay vidéo yu am solo, di nga yendu section recherche uniquement parce que dañu convoqué Abdou Nguer?
Yaakaar naa ko de.
Loolu, est-ce que ça c'est sérieux? Est-ce que je parle même aux rédactions? Loolu jaaduwul, sérieux wul, loolu sérieux wul. Donc vraiment ci secteur yépp a ci yam. Boo xëyee demal liggéey. Yow boo may xëy dem di yenn section recherche, du ma samay boy reporter ni leen dem leen xoolal maçon bi di liggéey, est-ce que mu ngi am sécurité léegi wala déet, parce que am na ñetti maçon yu daanu woon, ah yoo xamante ni bii am na ñu ci arrêté, même ñu ci arrêté sous-traitance la, parce que kii gagné marché immeuble bi ak ki nga xam ne moo loué matériel wala mooy ak exécuter travaux yi du ñu benn. Nan la ñu joxantee marché bi, nan lañu joxee, nan la ñu recruter maçon yi, journée lañ leen doon fay wala déet, xool condition de travail ak lan la loi teg ci nit ki bu ñu koy jël pour muy liggéey ci un grand chantier, ci ban sécurité lañ ko war a mettre. Mais def créer ay contenu yu mel noonu sax moo gën.
Tabax yi ñuy tabax ci kanamu géej gi.
Tabax yi ñuy tabax ci kanamu géej gi, dem créer contenu yi sax moo gën. Mais une grande rédaction nan la mën a passer toute une journée devant section recherche parce que dañ fa convoqué Abdou Nguer? Loolu mu tudd. Yeneen ñaari journalistes yi nga xam ñooy essentiel bi, tudd ñu leen sax, tudd ñu leen sax. Loolu lu mu tudd? Loolu même kii nga xam ni sama xarit la, moom source A bi ñu convoqué woon sax, xam na ni loolu du journalisme. Te boo ko laajee mën la loolu lan la. Ñii xëy dem Assemblée nationale, ñii xëy dem section recherche, ñii xëy dem di seetaani dig ñu ñuy jàpp. Loolu liggéey la? Loolu mooy développer la am réew?
Déedéet.
Est-ce que loolu mooy développer la am réew? Ñun bu ñu jàpp ñi nga xam ne dañu jalgati alal askan wi, lu suñu yoon? Mun damaa tee ñëw mbubb bi ma bëgg a ñaw, mën na maa tee defar taabal ji ma wax defar pour jaay ko, mën na maa tee nettoyer li ma bëgg a nettoyer pour teg ko ci marché bi, mën na maa tee dawal sama taxi dem liggéeyi ji, mën na maa tee xëy tee dem sama tool wala dem poulailler. Bàyyi leen doxalinu waa APR yooyu. Loolu ancien méthode, ancien système bi la. Xëy dem toogaane ji section recherche di seetaan parce que dañu convoqué une telle personne, xëy dem toogaane ji DIC parce que ñu ngi jàpp ñi nga xam dañuy jalgati alal Covid 19, xëy dem toogaane ji Assemblée nationale parce que Ousmane Sonko day wax. Loolu du liggéey, loolu génnewul Sénégal ci guddi gi mu nekkoon démb. Même environnement bu 2011 ak 2021 laa gis. Xoolal sabar gi commencé na de, mais li ñu commencé sàjjee gale ni neexul de, pecc mi du am ndaat saay de. Ay ndaw dañuy dem liggéeyi te bàyyi al toppe gi. Militant la bëgg lu yomb, loolu mooy toog muy dox. Nañ ko génne ci xel yeeg xalaat yi, du dëgg du yoon. Comptabiliser ñaata ndaw ñoo toogaanu démb buntu dig di seetaan ay nit ñuy arrêté, ça c'est quoi? Comptabiliser ñaata ndaw ñoo xëy toog, ñaata caméra, ñaata oto, ñaata essence la ñu lakk, ñaata chauffeur la ñu immobiliser, ñaata nit ñoo toogaanu buntu section recherche, ñaata lañ leen jaay ci pain ak chocolat, pain ak beurre, gerte caaf pour ñu mën koo lekk yenn fa uniquement parce que dañu convoqué Abdou Nguer. Loolu liggéey la ci réew mu bëgg a développé, am ay ndawam bëgg leen a ñaax ci performance? Di nga xëy toog bëgg rédaction bëgg def contenu yu normal, yu sérieuse, di nga xëy yëndi équipe trois personnes ñu yendu, di nga yàq sa connexion internet toute une journée uniquement parce que dañu convoqué Abdou Nguer section recherche. Ku ñu convoqué wul section recherche fii nii am na fi ci àdduna bi ñu nekk nii.
Képp kuy dund dañ lay convoqué DIC, di la convoqué section recherche, di la convoqué ci commissariat yi. Mun nga nekk témoin, mun nga nekk coupable, mun nga nekk victime. Où est le problème? Loolu mën naa tee ngi wuyoo patriotisme sa doo xëy dem liggéey. Dañu bàyyi caaxaan, nañu dimbali projet bi. Échec waruñu de, échec waruñu laa wax nii, parce que yëf yi dafa metti. Conquête de pouvoir bi am Sénégal yi musa am Sénégal yëpp, bu ñoom Ousmane Sonko ci gën a metti, parce que c'était trop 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 violenté. Gi dégg naa sama mag wax ko barki démb, Clédor Sène, ni conquête de pouvoir bu violente la ñu traversé 3 at yi ñu weesu. Kon waratuñoo nangu ci ay propos ay nit bëgg indiwaat même fitna yooyu. Loolu nag xalaat la, da ngay toog réfléchir ci, mais doo dem di seetaan yi, doo dem di seetaan yi toog muy dox gi, parce que neen, parce que damay faral di tudd Ousmane Sonko ci plateau yi. Gis nga nit ñi nañu logique ci seen ay démarches. Soutenir projet bi, ça ne veut pas dire que militant nga war a xëy di toppee. Dem naa ci rajo yi wala réseaux sociaux yi ba ñu may woowee ab chroniqueur, léegi dama war a am poste wala dama war di am xeej ci nguur gi. La nga nekkoon logiqueul de, kon dafa am loo ci laloon, dafa am loo ci laloon. Bu fekkee lu sérieux donc ak patriotisme moo taxoon nga nekk di xeex, après bi ñu jëlee pouvoir bi da ngay continuer, parce que li nekk sa xel mooy kenn dootul sàcc sama alal, dañ ma tabaxal ay école, dañ ma tabaxal ay hôpital, dañ ma tabaxal nangam ak nangam. Li ci des man tamit nag naa dem góor góor lu ji, parce que ku ñëw fekk ma ca yoon wa. Ci benn histoire dañ doon nett ni sëñ Fallou dafa mos a dab benn taalibe ci otoom, ni chauffeur bi nañ taxaw yóbbaale ko. Chauffeur bi ni ko: "Ah Mbàkke Bàlla, lii ngeen ñu mënal de, yóbbaale ñu ci àdduna, yóbbaale ñu alaaxira." Mun ko: "Dama laa fekk doo nga àdduna ci yoon bi."
Nga nekk ci yoon bi.
Fekk la ci yoon moo tax ma yóbbaale la, alaaxira itam naa la fekk ci yoon bi rek.
Waaw, mooy dëgg de.
Ku nekk ci yoon a neex a yóbbaale de. Pastef lu ñu doon doon jàmbaar, lu Ousmane Sonko doon doon jàmbaar, lu Diomaye Faye doon doon jàmbaar, lu Birame Souleye Diop doon doon jàmbaar, da leen di fekk ci yoon bi. Ñii li ñuy cherché mooy li Ousmane Sonko doon weddi démb. Sonko nee na démb bi muy tontu Pape Djibril Fall, le fait ngeen nangu ni licenciement politique am na rek, mooy nangu ngeen ni recrutement politique am na. Recrutement politique nag kenn du ko promouvoir ci projet bi ñu lay seetaan. Loolu mënut a nekk. Xoolaat leen seen ay copie te ngeen xool comportement yi. Lii la fi waa APR doon def, lii la fi waa PDS doon def, lii la fi waa PS doon def. Daa teel, daa teel. Ousmane Sonko muy wax ànd ak gouvernement am dem assemblée nationale, lu ngeen dajale but assemblée nationale ba sonal gendarme yi ba mënuñu seen liggéey comme ni mu jaadoo. Luy loolu?
Jaaduwul de.
Dañuy fo rek, dañuy fo. Dañ soppi méthode bi waaye.